Mbokk yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan, image yooyu ngeen di jàkkaar lool mi ngi amee ci altine ji yemook 22 ci weeru février ci atum 2021. Sang bu tedd boobu ngeen di jàkkaar lool di Cheikh Mouhamadul Bassir Mbacké Anta Niang, xalifab Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. Mbokk yi nag, image yooyu ñuy gis mooy ñaareelu génnub sëriñ bi ginnaaw ba mu doonee borom Daarul Moxti ak léegi. Génn bu njëkk ba mu wutale woon ca sang bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ngir jaayante ak moom, jël njabootu borom Daaru Muxti gépp teg ci loxoom. Yoonu ñaareel wi tey sëriñ bi mi ngi bàyyikoo ci këram ci altine ji yemook 22 ci weeru février, jaar Baytil Maamour ca wetu Cheikh Ibrahima Fati, amal ay ziyaaram. Ba mu fa jógee jaar ci Cheikh Mahamadul Moustapha Habsa ibnu Cheikh Mahamadou Awa Balla. Bokk ci sang bu tedd bi nga xam ne mooy xalifa borom Daaru Muxti nag, ba mu fa jógee mi ngi jawal si ci kër Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, fekk si fi jàmbaari Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ne mooy rayisu diwaanu xilaafatu Ibrahimiya. Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacké Anta Niang ñëw fii tey seet si sëriñ bi ngir gën a feddaliwaat liggéey bu am solo bi nga xam ni moom la teg ci loxoom. Mu doon mbégteem Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lool. Sëriñ bi itam xamal ko ni gën nañoo feddali suñuy laxasaay nongu ci liggéey bi, di ci sàkku sa ngërëm, te sa ngërëm mooy ngërëmul Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon mbokk yi, diwaanu xilaafatu Ibrahimiya na ko sëriñ bi waxee woon ca kàddu Cheikh Mouhamadoul Bassir Anta Niang, xaatim ko ci ay këyit, ñëpp teg ci seen bët. Sëriñ bi jëmmalaat na ko tey, yëkkati tànku boppam ba yegg si fii ci kër Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Bokk na ci kàddu yi nga xam ni jokkalante na ko ak sëriñ bi, ñun taalibe yi ñu fekke ko, mooy liggéey baa ngi noonu te borom Daaru Muxti mi ngeen di liggéeyal, nañu xam ni moom la Sëriñ Tuubaa teg lépp ci loxoom. Ëllëg yowmal xiyaam ko fa am borom Daaru Muxti la jox, waaye lu fa waay ñàkk yaa ko xañ sa bopp ci sab taxawaay ci wetu Serigne Touba ak borom Daarul Muxti. Ginnaaw waxtaanu biir wi nga xam ni sëriñ bi amal na ko ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Bokki kon liggéey baa ngoog, image yaa ngoog, Cheikh Mouhamadoul Bassir Anta Niang, xalifa borom Daaru Muxti ci kër Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, ñëwoon seet si Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, rayisu diwaanu xilaafatu Ibrahimiya, ngir liggéey bi. Bokki kon liggéey baa ngoog, nañu takkaat laxasaay, gën a góorgóorlu, xam ne lu ci waay jëf jël, jugal te jëf, doo mën a jël loo fi jëfut, te loo jëfit mu néew mu rëy sa añ bala.
Sëñ bi liggéey baa ngoog rek.
Waaw.
Yaa njaboot bi. Nañ ci góorgóorlu bu baax rek. Di leen sàmm.
Tabaarakallah.
Boo xam ne lépp ngi ci moom.
Tabaarakallah.
Ndax nee na woon. Sëñ Tuubaa nee na woon. Yow man xëyam li may jox donga yi. Ceerno koy séddale, moom laa koy jox.
Tabaarakallah.
Ku am moo la jox, ku ñàkk moo la xam.
Tabaarakallah.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Borom Touba. Jërëjëf Cheikh.